Taala wa barakaatuhu. Ci turu sëriñ bi ñu ngi delluwaat di nuyuwaat bu baax président de la République Macky Sall ak mboolem délégation bi mu àndal. Ci ni ko sëriñ bi waxee léegi, yeesalaat rek cant yi mu yóbbante woon, waxaat ma ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax xam na ne def nga li nga man ak li nga mënut. Nee na yéeneem ci yow nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ak jàppam ci yow it nee na desalu ci dara. Nee na xam na ne sa jàpp ci moom desaloo ci dara, sa yéene ci moom itam xam na ne amutub àpp. Kon nag nee na foog canti tàmbalee ak fa mu yem mi ngi la koy sant di la gërëm, di la ñaan itam suñ borom bi nga xam ne lépp mooma mu gën laa jàppale dimbale la. Wax it ne nee na mi ngi lay ñaanal li nga xam ne yéene nga ko, ndax xam na ne mooy sa bëgg-bëgg. Yàlla suñu borom dimbale la ba nga mottali naal yi ak yéene yi. Nee na itam li mu koy jeexale rek mooy ni mu la ko waxee woon, moom Serigne Touba rek la am, te xam na sa bëgg ci moom ak sa jàpp ci moom. Kon nag mi ngi yeesal di la xamal ne dénk na Serigne Touba sa mbir, bàyyi na ko Serigne Touba, tàbbal na ko ci biir ab liggéeyam.